Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi nuyu bu baax, ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm. Yal na Yàlla dool tawfeex bu baax a baax ci barke Alquranul Karim. Ñu ñëw tey ci 29e leçon bi. Tey nag day wax lu ama am solo, mooy nit ki su fekkee dafa amee janaaba, maanaam war a sangu farata, amul ndox, maanaam yiñ koy tere su sanguwut farata laa bëgg a wax, yi nga xam ne dañ ko koy tere su fekkee sangul farata, lu mel ni jàng alxuraan dina ko leeral, lu mel ni dugg jàkkaak yooyu ci aju yëpp dina ko leeral. Léeg-léeg sax ñu am luñ ko sant mu war koo def balaa jote ak soxnaam, maanaam balaa fanaan ak soxnaam, yooyu yëpp dina ko leeral, jàllaale ci ba lu jëm ci wàllu tiim ak yooyu. Moo tax mu ne faslun, li ab dog la, maanaam leeral la, teqale la, ay détail la. Fii maa ca la nga xam ne tasid doon na ko def na ko dolli bii ci moom aljanaamatu janaaba alal asgari ca toj mu ndaw ma. Xam nga lim bëgg a wax foofu ci titre bi, dafa la waxoon am na yum la aaye woon soo jàpput, lu mel ni xeetu jàng alxuraan, yor kaamil wala yu ni demee, loolu aaye woon na la ko soo jàppul. Léegi nag dafa am yeneen yum ci dolli, mooy yoo xam ne dañ la koy aaye su fekkee sangoo farata, moom lay wax. Moo tax mu ne walam yajus daganut duxulu masjidin dugg jàkka, wala xiraatul qur'aan di jaageene jàng alxuraan, li junubin ñeel ko amee janaba laa déedéet. Moom mu wax ne daal nit su fekkente ne maanaam dafa war a sangu farata te sanguwul, du saña dugg jàkka. Même su fekkee dafay jaar jàll sax du ko sañ, même su fekkee day ñëw toog noonu rek du ko sañ. Du saña tamit jàng alquranul karim, loolu du ko sañ su fekkee dafa amee janaaba. Mu indi nag ci règle bi benn exception, nga bàyyi ko xel. Moo tax mu ne illa ka ayatin, lu mel ni benn aaya, wa aayatayni ak ñaari aaya, li ka taawudin, lu mel ni muslu, bi xayri may nin ci lu dul nar. Mu ne nag lu dul ne ki nga xam ne da doon jàng benn aaya wala ñaar rek ngir léemu, loolu moom même su fekkee dafa amee janaba it du tee su sangul farata mën na ko def. Wala sax mu doon atte, mu atte ba pare, wala motiver décision bi mu jël ak aaya alquranul karim, mu jàng aaya boobu pour motiver décision bi mu jël, loolu tamit ba tey mën naa nekk. Waaye lu dul lool rek kon du sañ a jàng alquranul karim ci niñ jàngalee ñoom nii. Muy ñëw nag ci li ma la wax léegi, loo xam ne dañ koy aaye ki am soxna balaa muy joteeg soxnaam, sañuta joteeg soxnaam lu dul ne dafa def lii ba pare. Moo tax mu ne mana tere na kullu aalimin, képp kuy aji xam, ku am xam-xam, wa aabidin ak kuy aji jaamu Yàlla. Kan la ñuy tere? Li aajisin ñel aji lot, am massi ma in ci laal ndox, baaridin buy aji sedd, an yatiya muy dikke, maam mooy muy joteeg rek la bëgg a wax, ak zawjatan soxnaam, illa baada ma lu dul ne ba nga xam ne aada préparé woon na, waajaloon na alatan jumtukaay, moo xam cin ci ñi nga am wala baraada wala leneen lu mën a tàngale ndox, bihaa ci moom yusxinu boo xam ne dana mën a tàngale, bihaa ci moom yusxinu boo xam ne dana mën a tàngale maa an ndox. Li mu wax fii soo koy résumé, dafa wax ne ki nga xam ne dafa amee sedd, maanaam feebar boo xam ne bu laalee ndox feebar bi du gaaw a wér, wala sax maanaam daal bu jëfandikoo ndox mu sedd moom day am tawat joo xam ne wóor na ko ne docteur yi wax nañ ko lu mel noonu. Kon nee nañ balaa saña joteeg soxnaam di tëjoog moom ci néeg daal di def la Yàlla daganal ci ñoom, day ut jumtukaay boo xam ne dina ci mën a tàngal ndox su joteeg soxnaam ba pare ngir mu mën a sangu. Xam naa sax l'islam moom ak motale geeg, waaye léegi jamono avancé na ba nit ñi dinañu am xëy na lu mel ne ay sëf og wala yu demee noonu, nga xam ne daanaka soo soxlaa ndox bu sedd rek bu tàng yëpp da nga ko mën a am. Waaye daal lu dul loolu rek, balaa nga joteeg soxna si da ngay waajal jumtukaay boo tàngalee ndox, loolu la bëgg wax foofu. Mu teg ci nag laakin waaye ida taraahu ndeem gaar na ko lixtilaamun al ixtilaam gént, fama alayhi déddi ko war baax doo ci ginnaaw loolee malaamun benn yeddaange. Xam nga dafa am ñoo xam ne soo waxee lool rek dañuy jàpp ne su nit ki géntee tamit day war a balaa su géntee dafa war a fekk ne waajaloon na lum tàngale ndox ba pare. Mu ne déedéet, ki nga xam ne moom dafa tëdd gént, li ñu tegoon ki nga xam ne day tëdd ak soxnaam loolu kenn tegu ko ko, ndax gént moom kenn du préparé naan man bu ma tëddee tey xam naa ne dinaa gént man yu génn ci man, kon dinaa wut lu ma tàngale ndox. Déedéet, su yeewoo rek day xool nu muy def ba daal di wut lu mu tàngale ndox rek Mu daal di tàngal ngir sangu su fekkee dafa amee sedd. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu ñëw nag kon ci tiim. Faslun, li ab dogle, fi tayammum, ci tiim. Tiim nag dafa am yu koy waral, dina ko wax benn par benn. Lu mel ni kuy tukki dina ko waral, feebar dina ko waral, ñàkk ndox tamit dina ko waral. Waaye nag dafa am ay sew-sew yu ci nekk yu mat a bàyyi xel. Léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan: man de awma ndox waaye duma tiim ndax man tàmmuma tiim. Te fekk yëf yi warta demee noonu. Li nga tàmm ak li nga tàmmul, lislaam moom yoonam nekkul ci loolu. Règle yi mu teg rek la la bàyyiloo xel. Moo tax mu ne faslu, li ab dog la, fi tayammum, ci tiim. Musaafirun aji tukki, saara koo xam ne dox na, mooy tukki na rek, bi xayri maxsiyatin, ci lu dul mooy Yàlla, mooy tukki boo xam ne mooy Yàlla taxu koo jug. Laxoo ñeel na ko kon tayammumun tiim, zamana tashmiya, ci jamonoy dox ba yépp. Mu dafa wax ne ki nga xam ne day tukki, waaye tukki bi muy tukki du tukki mooy Yàlla, maanaam daal tukki la boo xam ne liggéey la wala leneen, sañ naa tiimal waxtu yépp ak julli yépp. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag su fekkee tukki ba dafa nekk tukki mooy Yàlla, kon la muy sañ rek mooy tiimal farata, waaye du sañ a tiimal naafila. Gis nga kon sew-sew boobu nga bàyyi ko xel. Wa misluhu, am kemam la, almaridu aji tawat ju góor, wal marida ak aji tawat ju jigéen ji, li kulli naafilin, ñel gépp naafila, aw farida wala julli farata. Ki nga xam ne moom dafa feebar, moo xam góor la wala jigéen, te su laalee ndox, ndox moom mu indil lu ko jafe-jafe, kon mën naa tiimal julli yëpp, moo xam naafila la wala sax julli farata. Jóge na kon ci kii tukki ak ki feebar, mu ñëw nag ci ki nga xam ne daa teew, mu ngi fi te dara jotu ko. Lan moo war a tax mu war a tiim? Mu ne wal xaadiru, aji teew ji, a saxiix ka aji wér, li fardin ñeel farata, mooy sañ naa tiimal farata la bëgg wax. Ida xaafa, ndem ragal na. Lum ragal? Xuruju waxtiha, génn waxtooma, li usri, ngir ngànt, za ci lile. Am na ay soppe yu ñuy soppee saagoog lu bare bari, waaye yow moom yaakaar naa loolu intéressé wu li la intéressé rek mooy maxnaa mi. Dafa wax ne ki nga xam ne nag moom dafa teew te feebaru, deful dara, maanaam tukkiwut, feebaru, sañ naa tiim. Waaye kañ la koy sañ? Mooy su fekkente ne dafa amul ndox, comme yow dem nañ ba war a julli 2 heures, amuloo ndox, nga yaakaar ne boo fi nekkee di xaar ndox ak yu ni demee, waxtu wa maanaam dina jeex te doo ci am benn rakka, kon dañ lay wax ne demal tiim. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Li mu wax nag ne wala li naflin, du caagee ne ngir naafila, aw li jumaa wala ajjuma, wala janazatin, du caageene lu mel ni julleeg tàdd ñu jubli ci jullee néew, lam tataayyan, boo xam ne ràññikun, mu jubli ci lu mel ni di tàmbalee yàqu rek, faqilan, na nga xellu. Fii li mu wax dafa bëgg a wax rek ne ki nga xam ne dafa teew sañ na julli, sañ na tiim ngi julli farata, waaye nag du mën a tiimal naafila. Comme su fekkee dafa tàmmoon julli yoor yoor, ndox rek la amul, kon du sañ a tiim ngir naan da koy julli. Du sañ a tiim tamit ngir daal day dawal ñaari rakka tisbaar wala day dawal ñaari rakka ginnaaw tisbaar. Moom daal bu fekkee dafa teew wër, ndox amut, sañ naa tiim julli farata ga, waaye du tiim ngir julli naafila. Fii nag dinaa ñëwaat ci àjjuma gi. Fii bu fekkente ne ki nga xam ne dafa teew, feebaru, defu daara, waaye nag daa amul ndox, ñuy jullee néew, kon moom du ko sañ a jullee, lu dul ne dafa fekk ne ku feebar nekku fi. Xam nga ku feebar moom wax nañ la tiim mooy farataam, wala sax kuy tukki, ñaar ñooñ bu fi nekkee ñoom ñoo koy taxaw. Moom balaa mu koy sañ rek day fekk ne ndox amut, te mu wóor na ne bu fekkente ne maanaam tiimu jullee ko néew ba mën naa yàqu. Xam naa yi moom lislaam moom motal rek, waaye yu bëree bëri jamono daa mel ni mel na ni xaw na ko weesu. Ajjuma nag moom du saña tiim ne da koy julli su fekkee dafa ñàkk ndox, comme ñu ne man de awma ndox, wala sax am naa ndox waaye dama amee janaba, su fekkente ne damay sangu, balaa may sangu pare àjjuma ji raw ma. Déedéet. Kon moom su ko wóoree ne balaa muy sangu janaba ba pare àjjuma ji da koy raw, kon loolu moom du ko tee sangu, day sangu ba set dem julli ji. Benn yoon lay sañ a tiimal àjjuma ji, mooy ndox amut carrément, ndox moom amut, ndox dafa amut carrément, boo am dina sañ a tiim julli. Waaye bu fekkente ne dafa xalaat ne am naa ndox waaye balaa may Jàpp wala balaa may sangu farata àjjuma ji dafay raw. Dañ naan ko déedéet, loolu moom sangul rek wala jàppal rek, su la rawee tamit kon nga julli tisbaar.